Mbokk yi, am mbégte ak contentement bu mag toog si Dior FM. Yi nañ leen ko xëcce bopp ba rek la ñuy duggee génn ci yaatal ji ak Malick Diop di Sénégal bi nga xam si fi mu toll nii mi ngi ci loxoy takk der yu Ukraine. Ñu daal di koy jàpp nag ndax ne dafa bokkoon ci soldat russe yi nga xam si ñoom lañ doon jàmmaarloo. Moom mi la nag dekkoon ab étudiant ca université Alioune Diop bu Bambey, gannaaw bi nga xamee ni dafa amoon ab bourse d'étude ci nguurug Sénégal ak njabootam nag. Ñenn ci ñoom di ay ndaw ñëw nañ ba fii nii ci rajo bi wax mbir mi ni mu demee ba mu mujjee teere ji foofee ak lan cay sàkku. Kumba Sanjaan Fay.
Ni ma ko tegee nii sama kanam ni, yaa ngi gis carte d'identité Malick, maa ngi ko yore photocopier ak passeport ak son diplôme de bac, maanaam moom ñoo bokk.
Ay preuve yu wane ne ñoom ak étudiant Malick Diop boobee l'armée bu Ukraine capturé ñoo bokk famille, Modou Diop.
Mois de mars bi la ñu waxoon ne lañ ko jox rendez-vous pour mu am visa. D'ailleurs moom mu ngi si préparation ñitti Sénégal mois de janvier bi, mais par la suite gars yi ñoo ne ko demande visa yi mois de février wala mars lay commencé.
Seen mujjantel waxtaan mars bi wees, bésub anniversaire bu Malick Diop.
Sama xarit la, sama lépp la, ñu ngi doon déggante ci lépp, ci démarche yu mu doon def pour ses études. Ba si datu anniversaire am envoyé naa ko message statut ko.
Modou Diop bokk ak Malick mu ngi xamle ne nouvelle bi doonoon lu naqari lool ci waajuru Malick mi nekk village Kër Manoumbe ca Saly Escale.
On essaie de le cacher la famille, mais bon, avec l'internet c'est impossible, ils l'ont su.
Mercenaire bi ñuy wax léeg-léeg duwut noonu. Malick étudiant la woon ca université Bambey, amoon bourse bu état bu Sénégal ngir dem Russie.
Xamul armée, mosu ko pratique, malgré que nag lu mu bëggoon la, mais mosu ko pratique. Loolu nag moo ñuy jaaxal, parce que boo nekkee étudiant demandé bourse, ñu may la bourse nga dem jàngi. Tey bu ñu toogee gis ne kooku noonu dafa nekkoon ci armée russe, armée Ukraine jàpp ko, loolu dafa doon loo xam ne ni dëgg-dëgg lu ñu surprendre la bu baax a baax. Malick ba muy dem Russie dafa amoon bourse, état du Sénégal may ko bourse, mu jógee ko fi pour dem Russie pour jàngi. Boobaak léegi mën na 2 at.
Ñaar ñooñi doon mbokk ci Malick, àjjuma ji demoon nañ ca ambassade bu Ukraine fii ci Dakar ngir prouver que ne kookee ñu jàpp te vidéo bi di circuler sénégalais la te yor nañu ay këyitam.
D'après les informations mooy que ni woote neen ambassade Ukraine, woote neen ministère des affaires étrangères pour identifier que ni Malick Diop mi est-ce que réellement sénégalais la. Léegi si lañ ne neen dem ambassade Ukraine ne woo ne leen, mais mënuñ ko identifier. Ñu ne neen dem ñu wan leen ne carrément Malick Diop bii nii sénégalais la, bu nekkoon Russie di jàngi, ñu transmettre leen ces documents. Armée Ukraine moo ko jàpp, mais on ignore jusqu'à présent lan moo ko intégré.
Njabootub Malick Diop di ñaan nguurub Sénégal mu def li wax ngir ñu jotaat ci seen doom.
Saisir neen député yoo nga xam ne ñoo nekk fële ca département Koungheul. Lu ñu wax mooy que ni woote neen, def nañ si ay démarches ba jot neen sax président assemblée bi informé ko mbir yi. Dañuy tàllal suñu loxo di ñaan kilifa yi jàppale ñu ba suñu rakk jooju noonu ñu mën ko libéré, andi ko fi si kanam yi waajuram yi.
Malick Diop laata muy fréquenté université bu Bambey am na baccalauréat am lycée bu Koungheul ci atub 2020 série L2. Malick atam ngi toll ci 25.
Di ko jaajëfal bu baax a baax Kumba Sanjaan Fay. Njiitul étudiants yi sénégalais nekk ca Russie moo ñu dëggalal ne bari na ay étudiants yu nekk foofe yoo xam ne dugg nañ ca l'armée ba. Li ko gën a sabab nag bokk na ci jafe-jafe yuñ fay dund ci wàllu koppar, waaye itam seen waa kër yi nga xam si ñu ngi leen di xaar ci lu ni mel. Ñu ngi sàkku itam nguur gi wallu leen. Oumar Mbow.
Malick Diop du moom kese mooy étudiant sénégalais bi nga xamante ni mu ngi ca wetu armée russe ngir rek daal di kon xeex ak armée ukrainienne. Ci bu mu waxee ak ñun téléphone nag, njiitu étudiant sénégalais yu nekkee fale ca fédération bu Russie di xamle lan moo waral ay ñoñam jël kon fetel yi ngir rek nekk ay mercenaires xeexal kon Russie.
C'est pas le seul étudiant bu engagé dans l'armée. Am na étudiants yu bari yoo xamante ni jàng engagé wu nañ dans l'armée sans nous mettre au courant, yëguñu ko. Parce que jàngat bi ngeen war a def mooy depuis presque 3 ans ci ginnaaw, boo xoolee bu baax, situation politico-économique mondiale bi dafa changé complètement. Te changement boobu, conséquences yi ci ëpp Russie lay dal, parce que Russie moo nekk en guerre ak Ukraine. Aussi Russie moom la sanction yi nga xamante day jógee ci yeneen pays di dal. Donc situation bu dalee Russie day dalaale ñun ñi nga xamante ni ñoo nekk ay Sénégalais yi dund ci biir Russie. Donc moo tax situation bi moment bi nii dal ci suñu kaw bu baax a baax a baax, condition de vie yi ñu fiy dund metti. Donc moo tax mu dem ba di influencer yenn étudiants yi ñuy engagé dans l'armée. Aussi ñuy waxaale ne.
Ci njaaxare ak tiit ak it bañ a xam fi ngay taxaw tax nag Dame Lukaar ak ñi mu àndal di laaj ndimbal. Ñu ne nag faaw autorité yi nga xamante ni ñoom ñoo fi nekk fii Sénégal jàppale leen bu baax a baax ngir rek seen ay naataango yi nga xamante ni dañ fa ñëwoon pour jàng bañ a kon dugg ci li nga xamante ni nekkul seen yoon.
Autorité sénégalaises yi war nañ joxaat beneen considération étudiants yi nga xamante dañ leen di jël di leen yóbbu ci dëkku jàmbur yi. Donc loolu nekk loo xamante ni état du Sénégal daf ci war a jóg dès maintenant, jéem a xool nu muy def bay empêcher situation bu mel noonu di am.
Ci jamono ji nag, étudiant sénégalais yu nekkee ca fédération bu Russie nag dañuy amal ab campagne de sensibilisation bu yaalool ngir rek kon fexe ba seeni naataango étudiant bañ a dugg ci ab guerre bi nga xamante ni seeni yoon nekku ci.
Jaajëf Oumar Mbow. Ngeen di woy di déglu xibaar yi guddi gi ci rajo Futurs Médias. 9 waxtu moo jot ba tegal 7 simili.
RFM, rajo askan wi.
Wàllu wér-gu-yaram la ñuy waxtaanee ca Ndar Géej ak hôpital régional bi nga xam si kon daal na ni dalloo ab unité boo xam si dina mën a taxawu ñi nekk ci néegu sëy, rawatina nag ñi nga xam ni dañuy am jafe-jafe ngir mën a am doom. Ñu ni loolee dina leen ca gunge bu ko defee ba ñu am ca saafara. Vice présidente bu société bi nga xam si moo leen dimbali ci wàllu woowee di Société sénégalaise de médecine de la reproduction UFR santé bu université Gaston Berger, moom lañ ci teewlu. Maam Jaara Njaay lay wuyoo ak Ousseynou Diop.
Ndaxte dañoo gis ne jafe-jafe ci biir sëy fi mu nekk nii mooy li nga xam ne ki nii moom mooy gën a tax nit ñi di jóg di dem hôpital pour gis gynécologue bi. Donc boo xoolee ci juróom benni couple ay way dencante, kenn ki benn couple bi am nañ jafe-jafe pour ñu am doom ci seen diggante. Donc loolu moo taxoon ñu ne nañu jóg ba nga xam ne ki nii population yi, nit ñi fépp fu ñu nekk ci Sénégal, ñu mën a am accès ci faj boo xam nekk nii faj bu xaw a sori la quand même. Nekk nii lu ñuy wax aide à l'assistance ou aide à la procréation mën na commencer ci région de Saint-Louis, maanaam benn activité boo xam nekk nii dafa spécialisé wu ci dimbali nit ñi ñu mën a am doom.
Ñu woyal wax ci programme système alimentaire bi. Loolu ci wàllu li nga xam si moom la ñuy jëfandikoo ak financement bu toll ci 153 milliards bo ci xaalisu CFA. Loolu nag lu gàtt gàtt 6,000 doomu aadama dinañ ci mën a jëfandiku, bu ñu sukkandikoo ci ministre bi ñu dénk wàllu mbay mi, yëkkati kàddu yu ni mel tey jii ca Diamniadio ci teewaayu Abdou Diouf Diagne.
Sénégal tegaat jéego bu yees ngir nag daal di moom boppam ci li muy dundee. Ñu daal di lancé nag programme de résilience du système alimentaire. Liñ ci dugal ci ay koppar toll ci 153 ci ay milliards. Waa Banque mondiale ak Fonds international de développement agricole daal di koy joxe. Mouhamadou Dia di coordonnateur bi.
Ñu ngi nekk di préparer ak SAED riz ak pour maraîchage yëpp toll si 4700 hectares yi nga xam ne dañ ko war a aménager ak waa SAED. Am na aussi yeneen 1500 hectares yu nga xam ni war nañ ko def dans le bassin du Diouloulou. Loolu aussi si mbayum dër bi dañu am na yeneen 1500 aussi hectares yu ñu war a def dans le bassin arachidier dans certaines localités yi nga xam ne dañ ko war a def aussi ak les structures là. Loolu si affaire irrigation, boo xoolee si semence bi, centre contrôle ak certification dañ ko équipé, defaraat ko.
Bu weesoo njàppale jëm ci wàllu xel ak ci wàllu matériel, programme bi nag dina tax nag ñu mën a créer emploi yu bëri. Ministre de l'Agriculture, de la Souveraineté alimentaire et de l'Élevage bi nga xam ne nag moo ko doon lancé di xamle nag ne guléet li fi ci Sénégal, Mabouba Diagne.
Dafa nar a créer 20 coopératives agricoles communautaires de plus de 200 ba 300 hectares nga xam ne dafa nar a am toutes les infrastructures modernes, irrigation, maîtrise parfaite de l'eau, moo xam pivot la, moo xam goutte à goutte la, moo xam serre la, ba pare am solaire. Ñu am intention wu non seulement permettre producteurs yi ak productrices yi, éleveurs yi, pour ñuy mën di bay ak di sàmm noor ak nawet, di mën a dundal seen jur noor ak nawet, ba li nga xam ne nii élevage bi ak agriculture bi dafay méngoo ak jamono.
Projet bi nag Sénégal di ko doxal daal ci lëkkaloo ak yenn naataangoom yi nekk ci CEDEAO ak kuréel yi di COREF ak SILS. Liñ ci jublu nag mooy fexe nag ba daal di nag lëkkaloo ngir daal di am mbay moo xam ne nag dafay daal di ñoŋ, mën a dundal askan wi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci dënd woowalee. RFM Rufisque, Abdou Diouf Diagne.
Jaajëf Abdou Diouf Diagne. Dañuy jógee Tëngéej ci dem ba Sédhiou, wax ci dëkk bile di Sansaba. Askan wi nga xam si nag ab diir a ngi nii ñu doon ñaxtu seen pàkk ba nga xam toll na ci 100,000 hectare, nga xam si nag ab promoteur moo ko akimoo. Moom moomu le nag mujjee na ci jibal ay kàddu, wax na li nga xam si moom la fa def, wax itam ne nguur moo ko ko jox, te itam nag lu gàtt gàtt 60 ndaw ñoo nga cay xëy ci boobule projet. Moom mi li Bakary Sonko lay wuyoo, ñu teewlu ko Bakary Konté.
Diwaan bi depuis 84 lañ la docteur Daffé am délibération pour implanter un projet, maanaam pour taxawal fi projet boo xam ne dina mën a suqali zone bi. Délibération bi, conseil rural de Sansamba de l'époque moo ko jox sur une superficie de 1000 hectares ak 100. Sous-préfet bu nekkoon fii approuvé ko, ñu def levée bi tout. C'était les chefs de CR et les services techniques qui étaient au niveau de l'arrondissement de Marsassoum.
Projet bi lu mu war a andi population yu bëri, parce que luy maanaam luy liggéey boo xam ne nit ñi dinañ leen jël ñoo xam ne dañuy nekk fixe, maanaam dañuy am emploi fixe, dafay nekk diggante 60 ba 80 personnes. Maintenant ñoo xam ne dañ leen di jël pour 4 mois, maanaam pour liggéey doo boobu dafay dem diggante 200 ba 250, avec salaire boo xam ne bu mu tuuti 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 mënul wàcc ki suuf 125 000 jëm kaw. Mais kooku ku ko am, bala ngay jaay sa bakkan géej gi, nga jaay ko fu nga mën a am dara te loo xam ne c'est sûr. Lu may jaaxal mooy yenn nit ñu nekk Sansamba ñu ne ñun fii seen terre maamu la, donc projet bi na fi bañ a am, alors que ñu ngi ci domaine national. Ñun ñëpp xam nañ luy domaine national, kenn moomul dara. Bu état dem ba jox la dara, mu ne ma lu ma andi pour def ko foofu doy na ma, ñu defal la papier bi yëpp, ñu jox la nit ay nit ñoom ñu ne ñoom bëgguñu projet boobu am. Vraiment ça c'est gênant.
Aéroport bu Cap Skirring am na certification internationale. Cheikh Bamba Dièye mi nga xam si mooy directeur AIBD, moom moo daal di yëkkati lay kàddu, andi ci itam ay leeral, ñu teewlu ko Ndeye Mati Dieng.
Lii nag dafa di wane ni rek bëgg-bëgg bi président de la République am, premier ministre ak mboolem gouvernement bi am ko, suñu ministre diñ ci soññ tout le temps, mooy que ni dañoo war chaque jour di sikki ay tànk jëm ca kanam, chaque jour di jël ay défis pour di ko réaliser. Te li ñu amal solo mooy fexe ba bëgg-bëggu autorité yi ñu réaliser ko. Am na conseil interministériel bu bees génne na 20 mesures pour que ñu booster hub aérien bi, jël Air Sénégal jox ko ay responsabilités, jiital ko toftal ci AIBD, ñu àndandoo ñun ñëpp ak mbooleem acteurs yi liggéey pour Sénégal jëm kanam. Tey jii bu ñu certifié Cap Skirring, am yéene dem certifié ji Ziguinchor, yéene certifié ji Saint-Louis, te rien que Cap Skirring bi ñu certifié rek tax na ci sous région bi ñu raw ñëpp ñi nga xamee ni ñoom nekk am ay aéroport di suñu ay nawle ci wàllu aéroport yi ñuy certifié, wane na ni dëgg-dëgg ñu ngi ci yoon bi. Kon li ci des, bu ñu góorgóorloo ba yëg ni góorgóorloo ñu dañuy góorgóorluwaat rek, et chaque jour ñu am défi yu bees yu ñu yëkkati di ko réaliser.
Ñu waxtaane wàllu politique ak AFP bu Moustapha Niass bi nga xam si nag suba ci samedi ji ci la ñuy amal ab congrès. Su ko defee Moustapha Niass mi nga xam ne moom moo sos bile parti, nekkoon itam secrétaire général bi, mu taxawaloon ko ci atum 1999, day daal di xajal keneen. Su ko defee mu daal di jiite bile parti di AFP. Ca geneen wet ga itam PDS di Parti démocratique sénégalais, ñoom Fédération nationale des cadres libéraux yi dañuy amal ab assemblée générale suba itam ci gaaw bi ca siège up seenub parti. Yamoo ak secrétariat exécutif national bu Parti socialiste ci alxames ji démb ñu daal di waxaat loo xam ni dinañ ko def ne joyanti ci bilép parti. Loolu nag su ko defee mu am yeneen yeesal yoo xam ne ñi ngi koy xaar. Fi mu toll nii bëri lool ay parti yoo xam ne daanaka nekkoon nañ fi diir bu yàgg, ña fa nekkoon ca booba itam amuti coppite. Fi mu toll nii nag ñu bëgg ca amal lu ni mel, tax ñu jox ci kàddu gi ay analyste politique, ñu joxe ci seen xalaat. Abdourahmane Diallo.
Muy PDS, PS wala boog AFP, parti yooyu yëpp ci coalition yu ñu bokkoon ci élection yi ñu jot a génn, 10% sax pour ñu am ko lu jafewoon la ci ñoom. Parti yi nga xam ni yàgg na, bu ñu xoolaatul seen bopp, boo moyul dem si yàlla lañ leen di tuddee, bu ñu sukkandikoo ci Assane Samb, analyste politique.
Parti la yoo xam ne yóbbaale na bi ànd bi ñu lëngoo ba ñu doon def ak APR moo leen wàññi seen doole lool lool ak yëpp, ba nga xam ne dafa nekkoon parti yoo xam ne daanaka man ngi ne ñu ngi doon nelaw. Léegi nag yeewu bi du yomb, parce que yeewu bi day fekk leneen xew, beneen jamono moo xew léegi ci politique, façon beneen defee ni politique. Ñoom nag foo toog xalaat seen bopp, xool nan la ñu mën a def pour mën a ànd ak jamono. Donc réflexion boobu mënul ñàkk, il faut que ñoom ñu entamé ko, il faut que ñu góorgóorlu ci, il faut ñu taxaw ci, sinon buñ ko deful évidemment seen parti yooyu day gën a nërmeelu.
PDS, AFP ak PS, ñoom ñëpp nag ci opposition bi la ñu bokk. Bu ñu bëggee jaamaarloo ak parti au pouvoir bii di PASTEF, faaw mu am li ñu soppi, bu ñu sukkandikoo ci Abdoulahad Fall, analyste politique.
Premier défi bi mooy le remplacement, mooy génération, alternance générationnelle boobu il faut ñu def ko. Li ci njëkk mooy seen adversaires yi ay ndaw lañu, dëgg la yàgguñu ci kuréel politique bi, mais ay ndaw lañu te ñii dañu ñëw pour yàgg. Boo xoolee ci parti yi nga lim ni ñi leen jiite ñëpp daanaka ñoo ngi ci 70, 80 ans yi.
Pour ñooñu mën a jamaarlu ak ñoom day xaw a mucc. Deuxièmement, sur le plan des idées, xam nga monde bi comme mu ngi évoluer boobu léegi, waxu capitalisme ak waxu socialisme da am fenn foo xam ne changé na ci lu bari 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 bari. Foo nga am ay ndaw yoo xam ne idéologie yu bees yi mën nañu ànd ak moom, ànd ak évolution technologique bi si dëkk bi. Boo xoolee par exemple Pastef dafa dóor ñu bari ci wàllu réseaux sociaux yi. Il faut carrément ñu andi doxalin bu bees, gëstu bu bees, pour mën a jàkkaarloo ak moom.
Samedi bi AFP dina amal ab congrès, PDS organisé assemblée générale cadre libéraux yi, bureau politique bu PDS, bureau politique bu PS moom ci jeudi bi la daal di daje.
Front pour la libération du parti socialiste juddu na, ay ndaw ñoo ca nekk ne li ñu bëgg moo di Aminata Mbengue Ndiaye ma nekk ca bopp ba abale, ndax ne mag la fi mu toll nii, ay ndaw la ñu soxla ngir ñu mën a doxal parti bi. Toogaanu ñaxtu la ñu amal ca biir maison du parti ba nekk ca Colobane. Aïssata Sow.
Ci xayma tolloon nañ ci lu yemook 20 nit. Ñoom ñile ñi ngi daje ci biir maison du parti ngir rek sàkku ci Aminata Mbengue Ndiaye mu tekki ndombal tànkam ci bopp parti socialiste. Daour Sagna moo yor kaddu Front pour la libération du parti socialiste.
Madame la secrétaire générale, jamono yuñ toll nii amatul benn capacité boo xam ne mënati na diri parti. Tey bu génnee fi, kan lay woo ci jeune ba mu wuyu ko? Ci ban projet la koy woo? Donc nekkatul ci dynamique boo xam ne mun na regrouper wala mun na fédérer. Donc ci loolu moom moo tax ñu ne la secrétaire générale a atteint ses limites.
Ñoom ñi faree ci bilép front jàpp nañ ni jot na ñu jox ndaw yi seen place.
Parti ndaw moo ko yor, politique Sénégal ndaw moo ko yor, président Sénégal 44 ans la am jamono yuñ toll nii. Donc parti ndaw yi moo ko yor, mais ay pa ak maire yoo xam ne tey mënuñoo yëg escalier parti yi nekk suñ ginnaaw, fan la ñuy jëmee parti bi? Nañu waxante dëgg, dañu sonn ci loolu noonu.
Jot nañoo sax lancé ab pétition ngir sàkku ñu amal ab congrès.
Dañoo lancé position parce que Front pour la libération du parti socialiste xeex ci légitimité ak légalité lay def. Parti socialiste ci article 26 am dafa nangu ne parti socialiste bu xaaju coordination yi ak benn ne pour ñu dem ci.
Bu parti socialiste dafa rek nanguwul benn waxtaan.
Jaajëf Aïssata Sow. Ndeye Saly Diop Dieng, Assemblée nationale danoo jublu ci dindi mbalaanum kiirlaayam. Dafa bokk ci ñi yoon wax ne dañ ko soxla, ndax ne nag dañ ko tudd ci xaalisub Covid 19 ba fi mu toll nii nag moom ci nouvelle responsabilité bu Amadou Ba la bokk. Loole sax moo ko yóbbu ca Assemblée nationale, tax ñoom ñu jàpp ni lii lépp nguur gi fi nekk ñoo nekk ca gannaaw, te itam règlement de compte la ci ñoom. Zahra Iyane Thiam membre la ci nouvelle responsabilité, ñu teewlu ko gannaaw jokkoom ci téléphone beeg Abdourahmane Diallo.
Wàllum reddition des comptes, maanaam nga yor alalu askan wi, ñu dénk la ko, nga yor ko, am loo ci war a doxal, ñu war a taxaw def saytu ci na nga yore loolu ñu la dénk. Loolu lu jaadu la, lu ñu war di def la, ñun ci loolu la ñu ànd. Waaye malheureusement lii ñu gis nii waa Pastef di ko doxalee nekkul loo xam ne dafa tegu ci yoon bi nga xam ne loolu la yoon wax, waaye dafa mel ni dañuy singali ay nit, ndax boo seetloo ni ñuy jàppee ak ni ñuy defee, singali la gën a ñuru liggéey boo xam ne dañ koy def ci aqulaay taala. Moo tax vraiment lii ñu wax ne dañu demander pour ñu dindi mbalaanu kiiraayu madame le ministre Ndeye Saly Diop Dieng, ñun loolu jaaxaluñu, parce que fii ñu tollu tembe li ñu gis ci député majorité bi mooy moom dañuy xef ku ne ñu dindi sa mbalaanu kiiraay. Donc ñun li ñuy jaaxal mooy ñu denc mbalaanu kiiraayu député yi, mais ñu koy dindi loolu jaaxaluñu, parce que ñoom dañu toll foo xam ne dañu jàpp ne li ñu bëgg ci yoon mooy am. Ñun nag suñu xel ci li muy dal mooy yoon na def liggéeyam nu mu waree. Suñu xel dal na ci madame le ministre, yoroon na fi ay ndombo, def na liggéey bu mucc ay. Ñun ñi nga xam ne ñoo bokk kuréel aussi dinañ taxaw ci wetam, luñ ci war a def ñu def ko, ndax Sénégal fi mu toll ak ni ñuy yàqee li nga xam ne loolu nañu ñëpp dawee woon ci Sénégal, ñu nekk réewu yoon, ñëpp naw ñu, ñëpp respecté ñu. Loolu nag bu ko nit ñi di caxat-caxatee, foog naa moo gën a garaaw sax ñun yu ñaaw yi nga xam ne dañ koy jéem a teg ci deru nit ñi te teguñu ko fenn.
Bàkk bi tàggat yaram lay yëgle ak ñun ci studio bi Amadou Sabax Ba, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fayaat Serigne Saliou Seck.
Championnat africain de football scolaire 2025 lañ koy doore, Sénégal di laale ci final suba ci samedi ji.
Final boobee nag, comme ni nga ko waxee, ëllëg lay amee, 16h15 mooy coup d'envoi ba ca la match bay dooree. Sénégal nag, gannaaw ba mu dajeek Tanzanie ci match de poule yi, moom la fas yéene dajalaat ci biir final. Tanzanie moomee yor benn jeu boo xam ne daal technique na, teg ci gaaw lool, ba tax na kiy tàggat gaynde ndaw yi Sénégal nee na waaj na loolee yëpp ngir mën a jël bile final, ndax jàpp na ne final kenn du ko joué, dañ koy gagné. Ousmane Diop jokkoom ak Cheikh Tidiane Diagne.
Alhamdulilah, tey Yàlla dogal nañu jël demi-finale bi ak Ouganda, Yàlla suturaal ñu ba ñu gagné ko par tir au but 6-5. Ñu ngi jàll si finale suba incha Allah ak Tanzanie ba nga xam ne joué woon nañ première journée bi, ñu match nul un but partout. Mu nekk tenant du titre bi aussi, ñu war a daje ak moom incha Allah suba à 16h15 incha Allah. Ñun nag pare woon nañ lépp, pare nañ lépp suñu côté pour gagné ko. Xam nañ ni final moom ñu rek joué, mais gagné ko mu ëpp solo. Kon dinañ mettre tous les atouts suñu côté rek, kon moo ko waxee, pour gagner leen. Et pour loolu mën a nekk nag, ñun xam nañu ñoom équipe la boo xam ne équipe comme équipe anglaise yi, seen jeu dafa direct, day def ay jeu long. Maintenant ñun saa ñu bañ leen fekk si loolu, jéem a monopoliser, moo téye ballon bi, tourner leen, jéem leen bouger ak suñu vivacité. Def naa ne suñ ko defee, trouver ligne yi, trouver les joueurs dans les zones qu'il faut, dans les demi-zones, incha Allah su ko defee Yàlla dinañu dimbali ba ñu trouver la faille ak xale yi tamit gën a dal si finition incha Allah. Te xam naa ne dinañ ko def parce que xam nañ leen xaar te pare nañ pour loolu.
Xam nañ leen xaar te pare nañ loolu, di kàddu Ousmane Diop, moom mooy tàggat coach U15 yi ci seen final boobee fas yéene dox seen digganteeg waa Tanzanie bu 16h15 jotee lay doon. Wax ci football ba tey fii ci réew mi, 21e journée Ligue 1 bu Sénégal ëllëg nag ñetti match ñoo am, ñoom ñetti match yooyu ñoo bokk waxtu, maanaam 15 17h tàkkusaan lay doon. Match bu ca benn bokk na ca Sonacos fas yéene dajeek waa Génération Foot ca stade Ely Manel Fall. US Gorée di dalal HLM stade Diagali Bakayoko 17h ba tey. Guédiawaye FC di dalal Linguère ca stade municipal des Parcelles Assainies. Ba tey ci wàllum football, waaye ñu dem fële ca bitim réew ak France. Ñoom nag ñu ngi woon ci 31e journée bi tey jii. Serigne Saliou Seck, Paris dafa ñàkk gannaaw ba mu dalalee waa Nice, ñu door leen 1-3, maanaam 3-1 lañ door waa Paris. Ñoom waa Nice yooyu nag tax nañ ba Paris ñàkk benn match, ndax Ligue 1 bi ba mu dooree ba tey Paris gëjoon na ñàkk ab match ci li nga xam ne mooy jongante bi. Ba tax na daal fi mu toll nii noonee la match boobee demee. Serigne Saliou, jàppal na tamit na ne ëllëg am na ay jongante yoo xam ne dina am. Strasbourg di dalal Saint-Étienne, Le Havre fas yéene laale ak Monaco bu Crépin Diatta ak Lamine Camara. Ñu wax ci 34e journée fële ca Angleterre, Chelsea di dajeek Everton bu Gana Gueye bu 11h30 jotee GMT ci suba gi lay doon. Yeneen ñeenti match nag ya ca topp daanaka ñoom ñëpp ñoo bokk heure: Bournemouth Fulham, Brighton West Ham, Wolverhampton di dajeek Leicester, Newcastle ak Ipswich ñooy laale. Serigne Saliou, suba am na match bu am solo fële ca Espagne, muy final Coupe du Roi, ab classico la. Xam naa ne sax yow amoo ca équipe, diggante Real ak Barcelone ñoom ñooy daje bu 20h GMT jotee lay doon. Waaye jàppal na ne amoon nag coow loo xam ne dooroon na tey jii ci wàllum arbitrage bi, ba tax na sax waa Real defoon communiqué ne duñu jouer, waaye ca mujjantal ga nee nañu dinañ jouer match bi. Gannaaw ba nga xamee ne daal la ko waral nag mooy ay déclaration yu tukkee ci yenn ci arbitre yëpp, ku ci mel ne na Paulo González Fuertes, moom daal moom moo taxoon waa Real xawoon na mere ko, waaye ca mujjantal ga nee nañu, Serigne Saliou, dinañ jouer final boobu di Coupe du Roi ci diggante Real Madrid ak Barcelone.
Ñu wax léegi ci wàllu athlétisme ak 12eelu édition meeting de Dakar bi nga xam ne 24 ci weeru mai lañ ko jàpp.
Lu tollook wala mu ëpp ko sax 100 athlètes yoo xam ne nañ bokk ci yooyu les compétitions ci stade Léopold Sédar Senghor. La bees nag ci at wi mooy participation petite catégorie yi nga xam ne ñi ngi ci wàccaay Jeux olympiques de la jeunesse Dakar 2026. Sara Wali mooy président fédération sénégalaise d'athlétisme, ñu teewlu koy kàddoom ak Youssouf Bodian.
Ren nag Léopold Senghor lañ ko bëgg organiser, te stade bu ñu defar bu bees la, place yu bari, ba tax na dañ ñuy dégmal nit ñu bëri di fa xaar nit ñu bëri, ay athlètes yu takku tam, ndax foofu place bi yaatu na, piste bi baax na, nekk na aux normes. Dafay am particularité boo xam ne année bi Jeux olympiques 2026 yi déwén lañ koy organiser, ba tax na dañ ciy cëral xale yi nga xam ne ñoo war a bokk ci compétition yi, dañuy cëral ci biir meeting bi ndax ñu mën cee daw.
Jéem a préparé wu, genre préparation la pour ñoom. Jeux yi jublu aussi tax na ba ñu seeti ministère des finances, ministère de l'éducation, pour que élèves yi mën cee bokk, mën a feesal stade bi, xam ne lii moo leen di xaar. Situation mel nii ñu minal leen ko, ñu xam lii moo leen di xaar te mun ñoom ñu mën a ñëw feesal stade bi. Mais année bi aussi dañoo bëgg une culture ñu wane ko, ndax Sénégal ku ko xam-xam ne dëkk culture la, aada ak cosaan daf fi am solo. Dañoo bëgg balaa ñuy commencé daw beeg yooyu ñu wane suñu aada ak suñu culture, wan ko gan ñi nga xam ne dañoo ñëw, ñu wan leen ko. Mais loolu rek doyul. Meeting bi ku ko xam-xam ne ay koppar, xaalis moo koy mooy tax mu baax. Occasion la ma invité ñi nga xam ne seet nañ leen pour ñu jàppale ñu ci, pour ñu profité ci, ndax meeting bi àdduna yëpp di ko seetaan, te képp ñu ci jàppale di nga feeñ, di nga feeñ.
Ñu jeexalee Serigne Saliou fii ci réew mi, wax ci football ak fitna. Ren daal li ñu bëgg fële ca Richard Toll mooy amal ay final yoo xam ne du am benn fitna, maanaam sans violence, ci ñaari final yooyu, zone 2 ak zone 7 ci Richard Toll, ñu koy amal ëllëg ak gannaaw ëllëg. At yi weesu la ñu nemmeeku woon fitna yooyu, taxoon na ba bu final jotee rek lii di cadeau yeeg yu ni mel, trophée yi duñ ko mën a joxe foofee. Ba tax na daal am na ñoo xam ne taxaw nañ ngir dox ci tànki jàmm. Cheikh Ibrahima Gaye foofee la prox ndollee rek ci remise équipement yooyu ak yeneen xeet yu mu àndal di woo askan wi ñu ànd ak fair play. Ñu teewlu ay kàddoom ak Mamadou Diagne.
Soo nee joŋante, tudd nga xëccoo, wante xëccoo taxul noonoo. Xëccoo du noonoo, du xare. Xëccoo moo di xam li nga doon, xam li nga mën, fas yéene wane ci biir jom, ci biir njàmbaar, wante ci biir ngor. Di fàttali ñëpp, di ko fàttali sama bopp, ni ndam wuti ko, wutali ko say mbokk, wutali ko sa bopp, dara newu ci. Wante di fàttali ñëpp ni ndam dëkkul fenn. Jot ci ndam li ren taxul nga jot ci déwén, ñàkk ko ren taxul nga ñàkk ko déwén. Bon, ngor moo fi nekk ak sàmm jàmm ak bëgg jàmm ak jàppante ak juboo ak déggoo.
Ñu gis ni daaw ay violence gën nañ si final yi, ren ngeen insisté si non violence, lu waral lu mel ak aussi supporter ñi di final ñu tey lan nga leen di wax ba non violence bi ngeen di prôné tey ñu mën ko yóbbu sa goxee?
Ñi ma fi jiitu wax nañu ko ci anam gu mat sëkk si nekk si ñoom, wante man damay wax li ma gis tey ni dal na sama xel. Li ma gis tey moo di ndaw yi nga xamee ni jóg nañu taxaw ngir dem ci joŋante bi, ku si nekk delloo si ndam li, wante jàpp ni soo ko dellu si wul, soo ci jotoon ren jot ci déwén. Jàpp naa ni incha Allah jàmm rek kay xew.
Jàmm rek ay xew. Serigne Saliou, élément Mamadou Diagne boobu moo buural xibaaru tàggat yaram yi.
Cant ngërëm ñeel na la bu baax a baax, Amadou Sabax Ba, ci faram-fàcce xibaar yi tàggat yaram yi. Mor Mbow.
Jaa ngeen jëf. Cliquer leen dugg fale ca Dakaractu, di ngeen gis nataalu Moustapha Diop ak Ndeye Saly Diop Dieng. Bile site nag day xibaar ni dañoo jëm kon ci levée immunité parlementaire yi lee ñaari ministre ya woon ci jamonoy Macky Sall. Ci ab communiqué bi nga xamante ni Assemblée nationale siwal na ko nag, dañuy daal di xam ne ni dañuy amal examen projet de résolution pour la constitution des commissions ad hoc ci lu jëm nag ci wàllum cas yi lee ñaari député. Bile communiqué nag mun nañ ko gisaat ci ay sites yu bëri. Ca Bour News, communiqué bu ministre de l'économie numérique moom tamit fës na fa lool, ginnaaw publication média yi nga xamante ni jàpp nañ ne dëppoowuñu ak yoon, maanaam duñu ay média yu crédible ci lu jëm ci wàllum code de la presse. Aliou Sall nag daal dina kon dogal ni ñu dàkkal seeni publication, seeni parution ak it yenn partage contenu yi ñuy def ci les médias. Ca maison du parti, siège bu parti socialiste, ay ndaw yu fare ci bile formation politique ñoo daal di kon booloo formé ab lu ñuy woowee front ngir rek laaj lu ñuy woowee libération du parti socialiste. Ñooñee nag dellu itam di laaj li nga xamante ni moom mooy Aminata Mbengue Ndiaye mi jiite parti bi jamono ji mu daal di démissionné jóge foofee. IGFM.sn mi nga xamante ni moom moo siiwal bi lee xibaar daal dina xam ne itam front bi day daal di laaj ngir ñuy renouveler waat parti bi, maanaam ñu beesalaat ko, indi ay ndaw teg foofee. Ginnaaw bi leen division des investigations criminelles jàppee barki démb, Demba Ngom di rakk ci Farba Ngom ak Abdou Kane, ñoom ñaar lañu daal di déféré aljuma ji fale ca pôle judiciaire financier ñeel association malfaiteur, escroquerie sur les deniers publics ak it li ñuy woowee blanchiment capitaux. Xibaar boobee nag mun ngeen ko jàng Bour News, IGFM, Guédiawaye Info, Sénégal 7, Dakar Actu ak fi nga xamante ni moom mooy Seneweb. Ca bitim réew, fale ca Gabon.
Cour constitutionnel ba moom moo rek daal di dëggal kon gagné bi nga xamante ni yaatu na lool ci élection bi ñu génn te Brice Oligui Nguema def ko. Bile xibaar yi itam mun ngeen ko jàng ci Africa News, Actu Cameroun ak fi nga xamante ni moom mooy RFI.fr. Tour du web fii la yam, di leen jaajëfal.